Coronavirus, coronavirus, coronavirus.
Naan dafa jàppati ne booy dama lu ne def naa ko, maa fexe jàpp naar bi. Lu ma dépp naar bi ni ko fuuf.
Ah, man de man moom tay damaa jekku de.
Damaa noppal, damaa toog, bàyyi naa ko zéke.
May lekk nice.
Yow yaa ngi jàpp yow.
Maa ngi jàpp.
Léegi yow li ñuy jàpp ñu cee am benn bagage bu ñu ko Ay matériel rek.
Bagage la. Ay matériel la.
Dugal benn business bu ndaw rek.
Man maa jëndut ay matériel sa waay, naa lekk rek tey kii.
Yow daal crédit xale jigéen.
Waaw.
Crédit xale jigéen.
Moom laay def.
Crédit xale jigéen.
Mooma.
Jàppe ko noonu rek.
Dañ ko jàppee noonu kon.
Waaw, jàpp man kay jàppe ko noonu, yow yaa ko jàppe noonu.
Ah.
Yow jàppal ci naar bi jënd ay matériel, man mënu maa jàpp heure su ma déppoo naar bi lekk ko. Léegi man damaa obligé bàyyi naar bi carrément, toog laay def.
Man de bàyyiwuma nag fi mu ne nii damaa.
Amul liggéey. Sénégal amul liggéey, dañuy liggéey son doom xaalis, kenn du la fay.
Ah.
Boo nekkee téer da ngay ñaw ba pare ñaw jàmbur, kenn du la fay ñaw. Ñu lay daw daw loolu.
Salaamaaleykum.
No, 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 no.
Yow la kan?
Ah, kii Tafa la.
Tafa leen ma nii booy.
Coronavirus.
Yëgoo leen lii lëmb réew mi yëpp.
Lan la?
Lan mooy lëmb lan virus?
Coronavirus yëg na.
Moom laay bañ mu dal ma, moo tax ma protégé wu lii.
Yow sa alignement yu tilim yi nga ni corona bi ngay bañ mu jàpp la.
Moom laay bañ mu dal ma corona.
Yow corona bi waroon daw di.
Saa jege si nii waay.
Gis nga lii boo leen ko dul sol.
Kii kay corona bee koy daw moom.
Man maa ngi wax ngeen jàpp ne li may wax ay reetaan la wala ay kaf. Boo leen fagaru wut, corona bi leen
Yow de corona du la dugg moom. Fi mu ne nii corona seetlu na la yow.
Fagaru moo gën faj. Li ma kaañoo li ma leen wax déggoo leen.
Man li ma sol maa ngi bëgg a dee ak tàngoor sa waay ñëw.
Man kay moom a jaaxal.
Corona déggoo leen ñu ne tàngoor lay bañ.
Waaw, corona day jaar ci bët kon.
Fépp lay jaar.
Veeri nag.
Tàngoor lay bañ.
Boo ci amul corona sax, ci bu amee corona.
Ah, corona bi daal tàngoor lay bañ.
Corona bu amee tolloog moom 2 mètres rek, distance 2 mètres rek. Corona bi xoolal mën na laa kii, mën na la kaa wàll bu waxee. Kii dafa corona.
Moom laay bañ mu dal leen nag.
Ah waaw, yow kay sa waay.
Moom laay bañ mu dal leen.
Non, est-ce que non 5 mètres la.
1 mètre la gars yi wax.
5 mètres.
Eh, 1 mètre, 1 mètre daal.
Ah.
La ilaha illallah. Booy ki daa corona bul ko nuyu.
Léegi.
Booy boo jógee nii.
Wooy.
Waaw, yow sëñ bi lan la yuuxu?
Booy nan àggal ci lu nekkoon.
Lan la lu xew?
Gis nga kii nii. Ñii dañuy sonal. Corona bu leen dalee moom say ñu xam ne ñun dañuy deew ndax ñoo ànd sa
Baax na, li ma leen wax, li ma leen wax gëmoo leen ko ay soo.
Wallaay wallaay.
Comme li ma la wax.
Mooy yow. Foo suus jëm? Fan nga suus jëm laa xamul di.
Déggati leen, déggati leen yéen. Lii leen gis sax gisagoo leen ko. Yéen. Saay saay da ngaa corona de. Demal nga faju ji. Soo bëggee wér te bañ koo wàll sa benn mbokk, jëlal numéro yii ma lay jox. Waa àdduna, waa Sénégal, lii ma leen di jox laa bëgg ngeen jël ko. Fagaru moo gën faju. Ku bañ corona bi dal la, jëlal lii ma lay wax.
Kon bokk sama gars yi ñoo ko déggandoo pour ngeen mën a aar seen bopp si feebar bi nga xam te ni moo lëmb suñu réew. Déglu leen tegtal li ñu leen jox. Wasalaam.
De l'hôpital. Contactez le 800 00 50 50 ou le SAMU au 15 15. Barrons la route à la propagation du Covid-19. Mun na nekk.
Aar sa bopp, aar ñi la jege, fagaroo gën faju, digle yi nan ko jëfe.